Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq ci koor gi te di leen baal àq. Yàlla nu Yàlla nangul suñuy jaamu Yàlla. Di leen wax ne kii suñu frère patriote la, Aziz. Aziz, yaakaar naa ñu bëri xàmmee nañ ko ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi. Muy def liggéey bu am solo, nekk patriote bu engagé, waaye dëkk fële ca Fuuta, bëgg président Ousmane Sonko lool, engagé wu taxaw ci bi mu naqaree ak bi mu neexee, ci bi mu tàngee ak bi mu seddee, lépp mu taxaw ci diggu Fuuta di xeexal président Ousmane Sonko, bokk ci ñi nga xamante si ni ña fa gën a gëm président Ousmane Sonko, njëkk koo gëm ca la bokk aussi. Tappale yu bëri yoo xamante si ni Farba Ngom ak gangim àndaloon ñu ngi koy def, yu ci bëri di ko jaarale ci alpulaar, moom mi mooy ki nga xamante si ni moo koy tekki di leeral fen yooyu. Parce que ci groupe WhatsApp yi nga xamante si nii dañ ciy bokk, dañuy jël ay audio di ko transféré, di ko partagé waa Fuuta, di leen wan ne président Ousmane Sonko dafa ban xeet bi, dafa bañ xeet baa, di wax ay yu garaaw yooyu. Nag suñu ko defee pare, Aziz mii dafa bokk ci ñi nga xamante si nii dañ koy traduire ci wolof, waaye demaat ci seen mbokki alpulaar yi, leeralaat ko ba mu leer naññi, wane ñii li ñuy wax ay tappale la, ay kàcc la, ay fen la, leeral ko bu pël yi ñu ci bëree bëri topp Aziz mii di ko jàppale te di ko taxawu. Bi nga xamante si ni jàpp nañ Farba Ngom mandat depp ko ak léegi, Aziz amatul jàmm. Chaque jour menace, maanaam bu fekkoon nee na ci yam ci saaga ko, saaga yaayam sax du ko metti, waaye léegi nag menace yi dafa ëpp, menace yi yiñ koy tegal dafa ëpp. Moo tax mi ngi alerté président de la République du Sénégal, muy président Bassirou Diomaye Faye, di alerté premier ministre Ousmane Sonko, di alerté ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine, di alerté ministre de la Justice Ousmane Diagne, di leen wax ne ndaw a ngi nii bu bëgg réewam, ndaw a ngi nii bu bëgg dëkkam muy Fuuta, ndaw a ngi nii bu engagé wu ci projet bi, ndaw a ngi nii loo xam ne tooñu kenn lu du nekk ci liggéeyam ak fekk ñu bëgg a yàq Sénégal, mu koy leeral di ko toj ba mu toj. Ndaw loolu noonu, ay nit yu yàq Sénégal, lekk alali Sénégal, mëq suufu Sénégal, ñooñu nee na li leen naqari lu ci bëri ci Aziz mii la jógee. Menn pexe rek lañ am, nee nan mooy jéem koo xoqatal, jéem koo tiital, jéem koo menacer de mort. Moo tax maa ngi leen di ñaan ngeen protéger ndaw yu mel nii, parce que ndaw yu mel nii li ñuy def Sénégal lañ koy defal. Parce que bu ñu jëlee ay nit yoo xam ne dañoo bëgg a jaxase ay xeet, nga gis ndaw lu taxaw engagé wu ne loolu du fi amee, te ñi koy defal ñooñu nekk ay mbokkam, ñu bokk ay dëkk, nekk ñu mu gis ne ñi ay tappale ci lañ nekk. Le président Ousmane Sonko moo ji yor yoonu dëgg wi, mu ñëw adhéré wu ci yoonu dëgg wi, nekk ci projet boobu di ko xeexal, engagé wu taxaw ci. Ku mel noonu suñ koy def ay menaces de mort, war nañ koo taxaw bu baax a baax a baax a baax. Moo tax maa ngi alerté ñëpp ñu jàppale Aziz mii. Te Aziz, maa ngi lay wax ne bu reculer, bul dellu ginnaaw. Bépp manipulation boo xam ne ñoom def nañ ko, na nga ko leeral. Parce que képp koo xam ne day saaga ak di xaste ak di menace de mort, mooy jeexal nay pexe, ay pexeem jeex na.